بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin dhawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun seen émission bii di Al Lawh wal Qalam ci seen site bii di Al Khadimiya, dellu siwaat nañ comme ni nga xamee noonu lañ ko baaxoo defee. Tey ji war a doon suñ 57eelu jataay, ñu ciy dalal suñu sëriñ, Sëriñ Seex mu Sëriñ Muntaqa, al xalifatul am lil muridin. Ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñ boroom sàmm ko, aar ko ba naa li nga xam ne moom la am ci lislaam ak ci yoonu murid mu eggale yëpp te ñaan ko ak moom. Sëriñ Seex nag moom yaakaar naa jataay bi miin na ko, ndax bu ma jumut bi mooy ñetteelu yoon buñ ko war a dalalee ci Allahu wal Xalam. Jotoon nañoo ànd ak moom ci téereem bi nga xam ne mooy Alqaidu Rabbani, àndoon nañ ak moom tamit ci téere bi nga xam ne mooy Asiraaju al Munir. Tey ji nag ñu ñëwaat ngir dara laat ko, ngir waxtaan ak moom ci beneen téere boo xamante ni bindaat na ko. Xam naa sax duñ wax téere beeg ci lim jëm, ndax su boobaa day mel danañ dugg ci biir, waaye dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare nag, ci laaj bu njëkk bi muy turu téere bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane tey, nan la ko tuddee ak lan moo tax mu tànn tur woowu. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dalal, di la ndokkeel, di ñaan suñ borom sàmm la, aar la ba naa li nga am ci xam-xam ngeegale yépp ñu ànd ko ak yow. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi, mbokki jullit yëpp, di am mbégte bu baax ci di tàmbale nuyu bi nag ci yéen Alxadimiya, yéen ñi ma toogal, sëñ Mbàkke Jóob, ñu gën ko xam ci Xudar, waaye sëñ Mbàkke Mbegere ñu xam ko lool ci liggéey bi. Di leen yónnee am nuyu itam ci sëñ Mamour Touré, di suñu xarit moom, di jàmbaar lool moom itam, di sama collaborateur itam. Maa ngi leen di nuyu bu baax nag, maa ngi nuyu ñëpp nag, di am mbégte bu baax ci jotaay bi. Comme ni ko sëñ Mbàkke, comme ni ma ko waxee, yaakaar naa ne bii kon mooy suñu ñetteelu jotaay. Kon am nañ ci mbégte bu baax a baax. Kon dañu leen di dalal bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci seen teewaay gi.
Jërëjëf sëriñ Seex ci tijjeegu am solo gi. Day mel ne téere bi ñu war a waxtaane tey mooy Allubaab fi sirati xadimil xubaab. Sëñ Seex, turu téere bi mel na ne buñ ko jàngatee, jëmmi fànn bi nga xam ne ci la téere bi jëm dana feeñaale ci biir. Lan moo tax nga tànn tur wi nii tuddee ko téere bi?
Waaw sëñ Mbàkke, noonu ko waxee, ñu ngi ko tuddee Allubaab fi siratil xadim alxubaab. Loolu tam tur bi noonu ko waxee, li tax ñu tànn ko mooy lubaab ci ay maanaam daf cee bokk, maanaam mbir mooy la ci gën a sell. Xëy na xaw naa nuru xulaas sax, ndax xulaasa moom itam mooy nga jël mbir mi saal ba la ci gën a sell, la ci gën a am solo, nga génne ko. Waaye lubaab nag moom dafa gën a jëm sax ci crème, maanaam mbir mi nga seet la ci gën a am njariñ. Bu doon ci misaal, xulaasa bu doon ab mango, mën nga xam ne mooy saal bi, nga xam ne boo ko jiyee mën nga ci am mango, mën nga ci amaat lépp. Waaye lubaab nag mooy crème bi, maanaam mooy mbir mi, mooy ñam wi. Bu doon mango, mën nga xam ne mooy ñam wi. Waaw, nga li nga xam ne moo tax ñu di ko bay, di ko kii, nga génne ko ci, nga seet li gën a am solo, nga jël ko. Kon lu ab tënk la, mooy li gën a sell, boo xam ne dañ koo def ginnaaw bi nga xamee ne bu fekkee ne defoon nañ yeneen. Waaw, defoon nañ, xam nga defoon nañ yeneen. Ñu ngi ko tàmbaloon rek ci xulaasa boobu may tudd. Nga xam ne moom itam bañ koy def, li ñu jubloon mooy ab tënk, maanaam lu gàtt loo xam dañuy seet li gën a am solo rek ñu andi ko. Bi xam nga bi Yàlla dogalee ñu def, ñu génne xulaasa itam, dem nañ ba génnewaat beneen boo xam ne moom li ñu jubloon mooy gën a yokkaat, muy al Cheikh Ahmadul Xadim al Qaid ar Rabbani, nga xam ne moom dañ cee def siir Cheikhul Xadim, maanaam biographe bi, ay jaar-jaaram, ay waaye dañ ci yokk yu bëree bare, def ci jaar-jaar yi, waaye nañ yokk ci yeneen ay tomb yu am solo.
Si jihaad ci boppam, lan mooy jihaad Sëriñ Tuubaa, yokk ci tarbiya, lan mooy tarbiya Sëriñ Tuubaa, yokk ci xiyaada, leadership, lan mooy leadership Sëriñ Tuubaa. Bi ñu defee loolu nag, moom itam mu doon téere bu gën a yaatu, boo xam ne xaw naa yaatu, xaw naa gudd, ndax téere bu dem ba ëpp ba jege 400 page, kon wala kon rëy na. Ñu xalaataat nag, ginnaaw bi sax taalif nañ fi beneen ma tudd nga ko léegi, muy Asiraaj, Asiraajul Munir. Moom dañ ko gën a jëmale ci gone yi. Moom itam ab tënk la, waaye li gën a yitt, li nga xam ne moom la xale yi yittewoo rek, xale yi xaw a màgg yi, li nga xam ne mooy lañ li ñu gën a yittewoo rek, ci lañ ko def, tënk ko. Waaye bi ñu ko defee nag, mu jox ñu beneen xalaat nag, ñu gis ne lii ñu def kat warees na ko mën a defal, warees na ko mën a jëmale ci mag ñi, yokk am lu ñu ci yokk wan ab tënk boo xam ne mag ñi dinañ ko mën a jariñoo. Loolu nag moo andi Lubaab, moo andi Al-Lubaab. Nga xam ne lañ defoon yokk ko, dañ ko wàññiwaat ci wàññil ko, tënkal ko koo xam ne nday tënk bu yem boo xam ne lu bari dana ci nekk, waaye ab tënk lay doon bu yomb boo xam ne mag ñi danañ ko mën a jariñoo, ndax tënkal nañ leen ci lépp solo ci siiratu Seexul Xadiim. Waaw, kon loolu mooy Lubaab.
Ok, jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu am solo bi. Mel na ne téere bi di Al Lubaab, ni nga ko leeralee, am na ay téere yu ko jiitu. Téere bi nga njëkk a bind mu jëm ci jaar-jaari sëriñ bi, yaa ngi ko tuddee woon Xulaasa an xayaati al murabbil xakim, doon téere bam te ni bu tënku la woon. Bi nga demee ba mu yàgg, nga gën koo yaatal, tuddee ko as Cheikh Ahmad Bamba al Qaid ar Rabbani, dolli ca lu yaatoo yaatu loo xamante ni newutoon ca xulaasa boobee, rawatina lu jëm ci wàllum xiyaada sëriñ bi, ni nga xamee noonu la nekkee njiit ci wàllu diine, ni mu nekkee njiit ci domaine yu baree bari. Bi nga demee ba mu yàgg nag, nga am xalaatu bind téere boo xam te ni dafay nekk kitaab madrasi boo xam te ni dañ koy jàng ci école yi, muy As-Siraajul Munir. Boobu nag day mel ne dañ koo gën a jëmale rek ci ndaw ñi. Bi nga demaatee ba mu yàgg, nga xalaat ne daal war naa gën a yaatu nag, ñu jëmale ko ci mag ñi, tuddee ko Allubaab fi sirati alxadimil xubaab. Kon niñ ko waxee woon rek, nga xam ne turu téere bi day mel ne buñ ko jàngatee dañuy gis ne dafa jëm ci jaar-jaari sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Kon ñeenti téere yooyu yëpp mi ngi jëm ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi. Teewul nag am na luñ duggante, waaye am na lu leen wutale. Xam naa sëriñ bi, kuy bind ab téere mu jëm ci wàllum histoire, dana am benn manhajiya, maanaam méthodologique boo xam ne moom ngay jëfandikoo. Ndax maneef naa xam ban méthodologique nga jëfandikoo bi ngay taalif téere bi?
Waaw, te waaw, comme noonu ko waxee, mën xëj mënta ñàkk mën xëjiya, méthodologie boo xam ne ci ngay jaar ba mën a andi li nga bëgg a andi te mu wér. Waaw, bi ñu ko defee nag, dañuy wax ne kon comme lépp day dellu ci histoire, kon mën ñoo ñàkkee jël mën xëy boo xam ne historique lay doon. Waaye nag ñu def ko boo xam ne directif lay doon, istiqraa yi, boo xam ne mbir mu ne, tomb bu ne, bala ma cee saxal dara, dama cee gëstu sama gëstu yi, xool ko, càmbar ko ba gis ne lii lu wér la, ma noté, bind, ma noté. Ma ko noté itam, li ñuy wax taxliiliya, moom taxliiliya, muy analyser ko, xoolal ko sama bopp, sama xel, ba gis ne lii lu yanu maanaa la, lu ma doog a bind. Kon yoon woowu ci laa jaar. Nga xam ne damay njëkk a jàng histoire bi. Waaye moo ko jàngee itam, point bu ne dama koy jàngat ba gis ne ba gis ñu ko nett li ma ak mu wér ci noonu, ma analyser ko ba gis ne lii lu yanu maanaa la, ma doog koo bind. Kon ci yoon woowu ci laa jaar ba bind téere bi.
Jërëjëf sëriñ bi, mooy méthodologique bu am solo boo xam ne ñi baaxoo bind lu jëm ci wàllu histoire nañ ko jëfandikoo, muy almanhaj at taarixi. Waaye nag léeg-léeg liy wuutalee bindkat yi, léeg-léeg da ci am ñoom te nii dañuy yem rek ci almanhaj at taarixi, ne dañuy indi xissa yi rek ni mu ñëwee noonu rek daal di ci yem. Waaye nag daa mel da nga caa dolli istiqraa yi ba pare dolliwaat ci taxlil. Maanaam kon day mel ne da ngay càmbar histoire bi ba mu wér na, wér na ci dellukaay yi nga xam ne moom nga ko jëlee. Su ko defee nag nga analyser ko, nga xam ne kon day mel ne day gën a yaatu, te day gën a doon loo xamante ni du doon loo xamante ni da ngay ñëw di nettali rek di dem. Sëriñ bi, téere bi doon na téere boo xamante ni mel na ne buñ xoolee xajmu bi muy ni mu toll, Nuru ne doonu téere bu yaatu lool. Looloot lan mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg ak yan mawduwaat, yan tem la làmboo ci biiram?
Waaw, ni nga ko waxee, téere bi boo ko xoolee dafay mel dafay da gis nga maam rëyutu. Loolu tam am na ñoo xam ne loolu rek lañ bëgg ci loolu, am na ñoo xam ne loolu moo leen ciy dimbali, ndax dafay am ñoo xam ne bu doon téere bu rëy sax duñ ci sawar, dañ ciy taayal. Waaw, waaye nag boo ko seetee ci xaj ci maanaa ci biir shakl bi moom rëyut. Waaye boo xoolee nag moom maanaam da nga gis ne ci biir da nga gis ne rëy na, ndax boo seetee fusul yi ci nekk, muy chapitre yi ci nekk sax moo ëpp chapitre yi nekk ci Alxaayid Rabbaani yi, téere bu mag boobu. Waaw, kon andi nañ ci lu bari, andi nañ ci lu yaatu, waaye dañ koo tënk. Waaw, dañ koo tënk. Ndax ci comme ni nga ko waxee ne ñu ñëw ci mawduwaat yi, xam nga ko ci ñu nga xam ne mën na ko tudd ay fusul, ndax fas la ñu indi ci ay xaaj ko, indi ci ay mabaaxis yu bari, ay thèmes, ay mabaaxis yu bari. Waaw, doog indi beneen fusul, indi ci ay mabaaxis. Ci bu njëkk bi rek, comme niñ ko baaxoo indee, ma ba tey noonu laa def, ma indi Sëriñ Tuubaa ci bopp, Sëriñ Tuubaa ci ban famille la bokk, nan la yaroo, nan lay jànge, ak nan la def mujaahada, maanaam di xeex ak bakkanam, di góorgóorlu ba am li mu am. Nga xam loolu andi naa ci lu bari ci ak ndawam ci saayir, ni nga xamee ne ni noonu ñu ko mën ñu nettalee, nga xam ne moom bi mu daataan dem daara rek tàmbali na moom dinaa fi la guddi. Waaw, bi mu demee ba nekk daara ji itam di jàng itam, yitte amatutoon benn yitte budut jàng, def yitteem yëpp ci jàng alxuraan. Yàlla dogal mu ñu jox ko ay waajur yu baax, ay mbokk yu mu yaroo ci ay mbokkam yu baax, ndax ñu tànnal ko nag ñu ko yar. Waaw, ay maamam, ay nijaayam, ñu yar ko yar bu baax, jàng teel koo jàngal, mu teel a mokk alxuraan, ñu def ci moom yar ba gën a mat. Waaw, ba ni mu ñëwee ci loxol waajuram, fekk ko Poroxaan, moom itam mu gën caa góorgóorlu, fexe ba mu gën a xereñe alxuraan, man koo bind, waaye mu tàmbali ko jàngal xam-xam boppam, waaye doyu ko, mu jox ko mbokkam ni ñu ko xamee, Sëñ Sàmba Tukulóor, nga xam ne li ëpp ci mabaadi moo ko jàngal. Yooyu yëpp nag ak détail am àndal, yu ci bari andi nañ ko ci ba ni mu ko fekkee Mbàkke Kajoor. Yooyu yëpp andi nga xam ne Sëriñ Moor moo àggale njàngum xam-xamam ba mu fer ijji ci xam-xam. Fer ijji ci xam-xam mooy dem ba nga xam loo gisati luñ bindati ci arab, boo gisee xam ko. Waaye sëñ bi yëmul foofu, mu def ay gëstu boppam, di dem di jàng ci yeneen daara ngir yokk xam-xamam yi nga xam ne yu gën a yaatu, ba ni mu tàmbalee di jàngale, di taalif ay téere, ba téere yooyu mu doon jàngale, waajuram gis ko, rafetlu ko, mu tënkal leen liñ gënoon a soxla ci xam-xam, ba moom mu jël ko di ko jàngale ci daaraam. Kon daal ay jaar-jaaram lu baree bari andi nañ ko ci fas bu njëkk boobu rek andi nañ ko ci.
Jërëjëf sëriñ bi ci leer yu am solo yi. Téere bi di Al-Lubaab, mel na ne buñ xoolee xajmu bi ni mu toll ci ay fooy, taxul mu bari lool, ndax jot a àgg ci 200 fooy. Waaye nag lim làmboo ci biiram ci ay fusul, ci ay chapitre yoo am te nii lépp day jëm ci jaar-jaari sëriñ bi, mel na ne yaatu na lool, ndax li ëpp ci dunduk sëriñ bi laataa muy gane jamono ak bim ganee jamono ba ni nga xamee noonu la làqoo, ak tukkib géej geeg jeeri jeeg gànnaar ak ceen jolof yépp, mel na ne seetlu nañ ko ci biir sëriñ bi. Téere bi nag mel na ne am na benn mise, maanaam am na lum ràññ ko lu ko wuutele ak yeneen téere yi nga xam ne bindoon nga ko. Muy buñ xoolee ci téere bi, dañuy gis ne buñ ñëwee jël benn buntu, comme buntu boo xamante ni mi ngi jëm ci ad-diin wa aqsaamuhu fi taalimi cheikh, muy ci xatu 45. Buñ xoolee foofu dañuy gis xikma boom te ni andi nga ko ci, muy xikmatun xadimiya: al ilmu afdalu min al amal, walakinna faidatahu fi l amali bi, wa tawxidu afdalul ulum, thumma al fiqhu fi l qurani wa sunna, summa al ulum annafia fi diin aw dunya. Muy loo xam ne mel na ne téere bi ràññu ko na loolu, maanaam bunt bu jeex bu ne rek Am na benn xekma boo ci andi looloo, ndax maneef naa xam jubluwaay bi dëgg-dëgg, sëriñ bi?
Waaw, jublu noonu nga ko waxee, noonu la demee. Léegi téere bi, noonu ko waxee, ay fusul la, muy ay chapitre. Chapitre bu ne dafa boole ay mabahis, muy ay thèmes yu bari. Thème bu ci ne nag, dama koy tëjee benn xikma. Xikma bi itam, li ma ci jublu mooy damay tënk li nga xam ne moo nekk ci dars bi. Man dama ko tëj daal ci mabxas bi, damay tënk li nga xam ne moo nekk ci mabxas bi, muy sujet bi ñu doon bi ñuy waxtaane, liñ ci mën a jariñoo. Liñ ci mën a man doon tënk boo xam damay tënk mabxas bi, waaye damay tënk seet liñ ci mën a jariñoo, ma génne ko mu taxaw taxawaayu xikma. Waaw, noonu laa ko defee ci téere bi yëpp. Waaw, nga xam ne boo ko doon lim, yaakaar naa dina bari lool.
Muy lu am solo loo am te ni mel na ne moom it lu bees tàq la ci téere bi ni nga ko bindee, ndax it boo andee ab buntu, bu buntu bi jeexee nga andil ko benn xikma boo am te ni dana méngoo ak buntu bi, nga ne luñ ci mën a jariñoo lay doon. Daanaka tey xaw a nuroog rek li ñuy wax naan maa yustafaadu minal xadis. Bu dee ci xadis, buñ ko jàngee ba pare, jàng matnul xadis, andi sarxul mufradaat, andi almaanal ijmaali, maanaam tënk bi. Buñ demee ba ca suuf it dañuy andi maa yustafaadu minal xadis, maanaam xadis bi yan bind lañ ci mën a jëlee, nga ne kon mëneef na koo méngale ak loolu.
Waaw, ndax comme niñ ko xamee, comme Serigne Touba moom toujours al ilm wal amal lay wax, maanaam diglewul xam-xam, dafay dig, dañuy digal ñu jàng, waaye danaan di leen jàng di ko jëfe, bu ngeen ko jëfee itam ngeen teg ko ci teggin. Léegi nag kon li ma ci gën a jublu mooy ñu xam ne lii ñu jàng dañ lu ñu war a jëfe la. Bu ko defee nag, boo leen andilee mabxas, leeral ko ba mu leer, kon normalement dañ ko war a jariñoo. Waaye waruñ koo xam noonu rek, warut a yem ci xamu bopp rek, ndax boo ko jàngee mu yem ci xamu bopp rek, moo ab téere boo teg fi la ñoo yem. Waaye nag xam-xam li muy jariñ mooy nga jariñoo ko. Bu ko defee loolu nag day tax day lay won lii lan nga ci mën a jariñoo, nga jariñoo comme ni nga ko waxee léegi rek, waaw.
Ok, jërëjëf. Kon mel ne am na benn chapitre bu am solo boom te nii xëy na mën nañ cee taxaw tuuti rek, muy alfasla sadis, muy as Sayxul Xadim fi Gabon, di tolloog xëtu 92. War xam naa, jàpp naa ne wareef na cee mën a taxaw tuuti, ndax mel na ne am na yuñ ci gis yoom te nii mel na ne ay ahdaas taarixiya, muy ay xew-xew yu am ci histoire ak ay date yu bees tàq yoo am te ni xëy na méng baaxoo wuñ koo gis léeg-léeg ci téere yi nga xam ne ñoo doon bind ci histoire mag ñi. Ndax bunt boobu mëneef na cee taxaw tuuti?
Waaw, ok, waaw, boobu wax nga dëgg, boobu mënees na cee taxaw tuuti, ndax ni nga ko xamee, booy lii téere yu mag ñi ba moo xam yi tubaab yi bind la, moo xam yi suñu ma ma suñu sëriñ, suñu maam yu baax yi bind, am na ci dat yoo xam ne doo ko ci fekk, nga xam ne kenn xamu ko woon. Ah, Yàlla dogal nag ñu def ci ay gëstu yaatu yoo xam ne ay ma nañoo wax sax ne nag am na benn mbooloo moo xam ne dañuy gëstu ci histoire. Waaw, ñu mën ko wax sew sey mboor. Waaw, nga xam ne ci moom ñoom leen tax a jóg rek mooy leeral, jéem a xam sew sew yi ci xam ci histoire. Loolu nag Yàlla dogal na ñu di ci gëstu ba gis ci archives yi yu sori yoo xam ne ci yu sori loo xam ne ay gëstu yu xóot la laajoon ba mu génn. Am na koo xam nag wax manees na ko wax, Yàlla manees na koo tudd, ndax moom itam jàmbaar lool ci boobu gëstu boobu, muy ku mel ne Mouhamad Lamine Lo. Ma noonu naka noonu tuddoon naa ko sax, defoon naa ko sax ci Alxaayid Rabbaani bi, ndax andi woon naa ko ci. Waaye ay dat la yoo xam ne mi ngi kenn mësu ko woon a xam. Waaw, comme ñu nag dañuy gëstu rek, te itam dañoo bëgg andil nit ñi lépp loo xam ne bees na, te ñu war koo xam te xamuñ ko woon, ñu mën koy, ndax xam-xam loolu la. Da nga warees te yam ci lu kii, waaye da ngaa war di yokk. Lépp loo xam tam xamees na ko dolli, xam-xam bu dolli ko lee tam des ko ci war a dolli. Kon loolu moo tax am na ci ay dat yu ay am na ay yoo xam ne kenn mësu ko woon a xam, wax dëgg Yàlla, waaye Yàlla dogal na mu feeñ ci gëstu yooyu. Ci misaal lu mel ne kañ la Sëñ Tuubaa àgg Libreville, ak itam même bato bi sax, waa jaar-jaar yooyu mu jaar, kañ la àggoon Cotonou Dahomey, waaw, ba muy dem ak ba muy dikk lépp, kañ la egsi Libreville, waaw, date bi mu egsi Libreville, yooyu yëpp doon toon lu ñu xam. Comme ci misaal nga xam ne ni ñu ko xamee 2 octobre 1895, loolu doon toon date boo xam ne xamoon nañ ko.
Waaw, te gëstu nañ ci ba mu doon lu leer naññi. Yu mel noonu nag bari na ci téere bi. Waaw, yoo xam ne moom mag ñi ñiy bind ci arab ak ñi bind ci kenn bindu ko woon, waaye Yàlla dogal ñu def ay gëstu ba génne ko. Loolu bari na ci téere bi, comme noonu nga ko waxee.
Waaw, loolu tamit doon loo xam ne day wane ne gëstu moom lu mu gën di jëm kanam rek, yu bees di gën di génn.
Dëgg la.
Ndax mag ñi nga xam ne ñoo doon bind ci sëriñ bi, xëy na ñoom li ëpp dat yi ñu doon jëfandikoo mooy dati hijri, maanaam bi jëm ci gane jamono wala gàddaay bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw waaw.
Waaye nag ginnaaw bi dem nañ ba tàmbalee gis ci archive ay dat yoom te ni mi ngi tàmbalee feeñ, di wane bi sëñ bi déparé bàyyi ko foofee ca Ndar ba ñëw ba egg Dakar, ba ni nga xam ne noonu la jëlee bato bi nga xam ne moo ko doon yóbbu ci réew yu sori yooyu, ak waxtu bi mu àgg foofee ca Libreville, muy 2 octobre 1895. Nga ne kon day mel loolu dana wane waale tamit diggante bi nga xam ne moom la sëriñ bi am ci yoon wi.
Waaw.
Ndax 21 septembre 1895. 2 octobre.
Waaw.
Loolu kon dana wane ne doon distance bu bu yàgg lool daal.
Waaw, waaw, Daanaka ay 11 jours.
Waaw, ay 10 fan ak lu tegal
te boo seetee même retour bi tam noonu, boo ko seetee noonu la demee.
Waaw, daanaka noonu lay tollal. Waaw, kon lii day wane ne histoire, luñ gën di xuus ci gën di gëstu rek, am yu bees yuy gën di génn yu wuute ak yi nga xam ne moom lañ baaxoo woon a xam.
Dëgg la, moo tax ñu war a fonk gëstu yi ak ñiy gëstu téere yi nga xam ne gëstukat ñu ngi koy gëstu. Ndax damay wax ne képp koo xam ne gëstu nga ci mbir rek, boo ko génnee, moo xam da nga koo wax mbaa nga bind ko, fokk nit ñi gis ci loo xam ne dañ ko mën a jariñoo. Benn ñu gis ci loo xam ne xamuñ ko woon, wala ñu gis ci loo xam ne fàtte woon nañ ko. Waaye moom gëstu moo mel noonu, kii gëstu ak kii gëstuwut moom mënuñoo yem. Waaye ki jàng nga xam ne jàng na ba ne ar waaye gëstuwut mënta yem ak kii gëstu, ndax kii gëstu moom saa yu gëstu rek dina génn loo xam ne boo ko xoolee moom fokk nga jariñ ci. Benn nga fàttaliku ci mbaa nga xamee ci loo xamutoon.
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa am na xikma boo xam te ni jàpp naa ne wareef na cee taxaw ngir am solo gi mu am solo. Muy ci xëtu 99, muy almihanu fursatun yaxtanimuha saabirun li taqaddumi wa ruqiyi wal wusul ila hadafihim. Ndax it mel na ne wax ju am maanaa la jom te ni mat naa taxaw leeral ko tuuti.
Waaw, loolu naa la bu ko defee yow tam rek indi sa commentaire. Ndax dama ne bi léegi bi nga xamee ne wax naa comme ni ma ko waxee woon rek, ci tax sëriñ ni mu nekkee woon Gabon ak li mu fa daj lépp ci diggante Mayomba, Lambaréné ak lam fa daj ci coono yëpp. Waaye loolu lépp ma tëjee ko nag ne almihanu fursatun yaxtanimuha saabiruna li taqaddumi wa ruqi wal wusul ila hadafihim. Kon ay nattu opportunité la, occasion la boo xam ne muñ kër yi dañ koy jëfandikoo, dañ ko maanaam dañ koy jariñoo ngir mën a progresser, ngir mën a jëm kanam, ngir gën a mën a avancer, ngir mën a àgg seen i objectif, seen i yitte, seen li leen tax a jóg. Waaw, kon ñoom bu leen Yàlla nattoo duñ toog rek di kii, waaye nattu yooyu dañuy fexe ba jariñoo ko ba nga xam ne dana leen yóbbu fañ bëgg a àgg. Waaw, noonu, waaw, xekk ma boobu laa tëjee. Waaw, foo loo foo jaar-jaar yi ak natt yooyu.
Jërëjëf sëriñ bi, muy xikma bu am solo buy wane bi nga xam ne sëriñ bi liggéey na liggéeyam bu rëy boobu foofu ci tukkib géej gi ci Gabon ak réew yañ jot a jaar ci île yu metti yooyu nga xam daj na fay coona ak ay mettit ak ay tiis. Teewut coono yooyu ak mettit yooyu nga xam ne moom la ko suñ borom doon teg ak natt yooyu, moom da koo jàppe woon ab occasion boom te nii dana ko mën a màng ngir gën a jëm kanam ak egg ci jubluwaayam. Ndax ku ne xam ne ne luy tolloog 8 at yu manqué tuuti, loolu bari na lool. Waaye sëriñ bi mel na ne njëkkante na ci dig digal boobu. Li mu bëggoon ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu ci bëree bëri foofu la ko sottalee.
Dëgg la.
Jihaad yi nga xam ne bëggoon na ko ci jihaad ak bakkanam, lu bëree bëri foofu la ko sottalee. Nga xam ne ko day mel ne moom dafa profito ci natt yooyu ko suñ borom natt ngir mën a sottal la mu bëggoon. Ndax bu nekkee ci biir nit ñi di jaxasoo ak ñoom, jaxasoo boobu mën na koo gàllankoor ba li mu bëggoon du ko am. Muy xikma bu am solo, sëriñ bi. Téere bet buñ xoolee mel na ne doon na téere boo am te nii bu ñu mool la, mool boo am te nii buñ xoolee qualité bi jàpp nañ ne baax na. Ndax it maneef naa xam fiñ ko moolee ak it kañ lañ ko mool.
Waaw, téere bi moom ñu ngi ko moole fii ci Sénégal. Ah, comme man éditeur la, dama am Daaru Nashr, muy édition Xidmatul Xadim.
Léegi lépp kon lépp ci man la ci comme kon lépp dafay nekk sama responsabilité. Nga xam ne man maa bi ma ginnaaw bi ma bindee itam, nga xam ne loolu moom auteur la rek, moom bindkat. Waaye ma bindee ba noppi itam, comme auto éditeur la, mooy damaa war di publier. Léegi fokk ma li nga xam ne moom la laaj lépp ma def ko wala ma def lu ko. Waaw, ndax loolu moom mooy entreprise. Waaw, leen da nga koy def, leen da nga koy def lu. Waaw, moo tax li ci jiitu mooy boo bindee ba noppi mooy nga def ko mise en page. Waaw, mise en page, maa fexe ba defar ko ba téere bi ci biir gi rafet, mbind mi ak page yi ak mbind mi ak lépp aw yoon wi war a aw yoon nga xam ne noonu nga xam ne noonu la téere dëgg-dëgg war a mel. Waaw, loolu taxaw nañ ci, alhamdulilah, ba mu sotti. Ah, ñu ànd ceeg suñu mbokk, suñu collaborateur, ku mel ne sëñ Seexuna, docteur Seexuna Mourtala Fallou. Ah, nañ ceeg moom ci wàllu googu, wàllu mise en page beeg yu mel noonu ak xool gi. Waaw, bi ñu àggee ci itam, waaw, fokk nga fexe ba correction itam noonu. Waaw, fekk moom téere bi moom jaar nañ ci ay mbooloo, jaar na ci xool ko ba wéral ko. Waaw, moo tax correction moom xaj na du doon lu indi problème, waaye mënta ñàkk ci téere nag. Jox ko ñeneen ñu xool ko, te loolu tam am na ci. Bi ñu àggee ci couverture itam, waaw, couverture infographe moom itam ñoo koy def. Waaw, Yàlla dogal na samay collaborateur, sëñ Mamor seen Mamor. Sëñ Mamor Touré. Moom itam moom collaboré naa ci ak moom, ñoo ñu defar ko ba mu rafetee nii, ba mel nii, wax dëgg Yàlla. Ci design am ak kiyam ak xaralaam. Waaw, kon bu ko defee nag ma doog a seet nag yóbbu ko ci imprimerie. Bu fekkee man am sama imprimerie bopp, ma yóbbu ko ci imprimerie ñu moolal ma. Waaye Dakar lañ ko moole, Dakar laa ko moole. Lépp ci biir sama édition. Waaw, kon noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Bi nga xamee ne moom kii maa ko édité bañ mool ko, noonu laa édité yeneen téere yi mel nii yëpp, nga xam ne moom yëpp ñu ñoo ko édité. Ci misaal bii, comme Alxaaydu Rabbaani bi mooy troisième bi mooy atabatu salisa, troisième édition bi moo nekk nii. Bii moom itam troisième bi man maa ko édité lépp bañ mool ko nii. Li ci war ci loolu lépp ma def ko. Ndax xam ngeen ne Alxaaydu Rabbaani bi itam, xam ngeen am na traduction, dañ ko traduire ci français ak ci anglais. Waaw, traduction français moo nekk ni moom itam. Ma itam maa ko édité lépp ak samay collaborateur ba mel ni mu war a mel, ba nu téere di mel mu mel ni. Waaye bi Yàlla dogalee ñu traduire ko ci anglais itam, ndax bu français bi dañ ko moom itam dañ ko traduire ci anglais muy waaw. Moom itam macha Allah, ñi nekk Angleterre, ñi nekk Amérique, ñu ngi koy laaj bu baax. Waaw, daanaka fi ne man mees naa wax ne jeex na. Waaw, moom itam man maa ko édité sama maison d'édition. Ah, muy édition da kii, muy édition.
Xidmatul Xadim.
Édition Xidmatul Xadim. Waaw, kon daal noonu la demee, waaw. Waaw, ñun ñoo ko édité, waaw.
Ndax it manees naa xam ci date biñ ko mool?
Waaw, moom date biñ ko mool moom ci at mii la. 2022, Waaw, octobre, daanaka may naa wax ne yëpp ci septembre la.
2022.
Septembre, octobre, diggante septembre.
Nga xam ne ñett ñett yëpp ñoom lañ mooloonoo daanaka.
Waaw, ñoom ñett ñi moom lañ mooloon daanaka, ñoo bokk wenn weer wi. Ñoo bokk bi ñu waaj a màggal daaw, màggal gi weesu rek. Waaw, yaakaar naa ci septembre la. Waaye lañ ko la génn. Waaw, ndax mi génn soriwut ak màggal gi. Waaye ñoom ñeent yëpp ñoo ma ne ndax ñoom juróom yëpp sax. Waaw, muy Xaayida Rabbaani ak traduction française bi ak traduction anglaise bi ak loi bi. Waaw, yooyu yëpp ñoo génnandoo benn yoon, man maa ko génnee, waaw, sama maison d'édition.
Macha Allah, muy tontu bu am solo. Di làmboo lu bëree bëri. Di wane ne téere bi bi nga ci pare jaar na ci loxoy ay boroomi xam-xam. Ñu xool ko. Ndax it bind moom moog looloo ànd. Yow muy bind léeg-léeg am na loo xam ne mën nga ko bañ a seetlu. Waaye boo ko wanee keneen, kooko mën na koo seetlu, junj la ko. Su ko defee bu doonee luñ war a dolli nga dolli ko. Bu dee luñ war a wàññi nga wàññi ko. Bu dee luñ war a defaraat nga defaraat ko. Ndax wecconte ay xalaat rek la, te mënta ñàkk ci mbind. Nga jokkoo ceeg ñu bari tamit, ñoom te ni jàpp nañ ci liggéey bi, ko mel ne Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Murtada mu Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitu Al Xadimiya. Mool beet mel na ne buñ xoolee fegg wi, gis nañ ne fegg wi wax dëgg Yàlla macha Allah dëgër na. Kon li muy wane mooy sëñ bi ci jéegoy boppam ak coonoy boppam ci la ko moolee ci Daaru Nasr bi nga xam ne moo ko taxawal, tuddee ko Xidmatu Alxadim. Kon.
Kon looloot jàpp naa ne ñi nga xam ne ñooy bind te nekk ci dëkk bi war nañoo mën a jokkoo ak Sëñ Seex bu fekkee ne bëgg nañ ñu moolal leen seeni téere ci anam goo xamante ni doon anam gu mucc ayib. Xam naa sëriñ bi, ci tomb yi nga xam ne moom la ñuy tëjee nag, gis nañ ne histoire lu am solo la bu yàgg ba tey. Waaye jamono ji ñu toll nag, mel na ni ñu bëree bëri ñu ngi jug jëm ci di bind ay téere ci wàllu histoire. Waaye jafe-jafe bi ci am mooy léeg-léeg ñoom seeni dellukaay wala seeni delluwaay du doon delluwaay yu wér. Maanaam fu ne rek la ñuy jëlee. Ñooñu boo leen doon laabire, lan nga leen di laabire, sëriñ bi?
Waaw, kay kon ni noonu ko waxee loolu am na solo, ndax histoire dafa am solo lool. Ba tax na ku ci bind da nga ko war a seetaat bu baax a baax, ndax tarbiya wala defaru wala formation bi gën a gaaw moom mën naa nekk ci wan la histoire, wan la diw sàngam nii la doon jëfe, nii la meloon, ay jikkoom nii la woon, nii la daan defe. Waaw, loolu mënees na cee jaar ba defaru. Bu ko defee nag, ku mel ne Serigne Touba, nga xam ne ay millions ñoo ko topp, ay millions ñoo bëgg a jéem a mel ni mel, donte mënuñ koo mel, comme la Sëñ Saliou waxoon rek, kuy roy waaju baax ku mel ne Sëñ Touba, boo melul ne moom rek da nga raw say moroom. Léegi kuy bind ci ku mel noonu, war ngaa fexe ba lépp loo ciy bind mu wér, ndax lépp loo ci loo luñ jàpp ne wér na rek, royteef lay doon, dañ koy fas yéene jëfe. Waaw, jëfe. Te junne di xamoon la nañu ne buñ ko laajee murid yi lan lañ mën a, mooy ñi wut Yàlla rek, murid yi lan lañ mën a jariñoo ci nettali muy histoire. Mooy mu ne leen histoire dafa mel ne ay soldaar lay, soldaar Yàlla loo xam ne ñoo ko yónni ngir muy dëgëral xolu jullit yi. Waaw, andi ko ci alxuraan. Te buñ ko waxee moo leen loolu Yàlla moo ko wax. Te Yàlla suñu borom ci alxuraan yëpp, buñ seetee waxtu wu nekk dañuy nettali ay histoire yonente yi ak nañ fañ ak seen i jaar-jaar ngir ñu mën cee royee. Waaw, kon képp kuy bind ci histoire rek war ngaa dellu ci téere yi nga xam ne moo ndax moom dañ lu ci biir bind bari na lu bari loo xam bind nañ ko, waaye nag jamono ju nekk ak ñi leen war a bindal. Waaw, jamono ju nekk dafa am ñu leen war a bindal, dëppale ko ak jamono ja. Waaw, bu ko defee nag, boo bëggee bokk ci ñooñu nag, da ngay fexe ba la ngay andi nga tànn nga la gën a wér andi ko. Waaw, boo fekkee da ngay commenté ak a leeral nag, nga doog indi say commenté, say leeral yoo xam ne du génn la wér, du génn la wér. Waaw, kon am na ci ay téere yoo xam ne ci jiitu rek téere mag ñi, lu mel ne mel Baa Xadim, lu mel ne Irwaaw Nadim, ak ñi nga xam nag ñi ngi gëstu jamono ji, bari na ñuy gëstu jamono ji te di ko teg ci yoon, ñu xam leen, reconnaître leen, ñuy ay boroomi xam-xam. Waaw, kon daal ku bëgg a gëstu, bari na ci ay bindkat yoo xam ne fii nii moom ñi ngi bind te xam nañ ne ñii ay boroomi xam-xam lañ, te xam nañ ne ñii duñ bind rek bàyyi, waaye buñ bindee itam dañ koy jox ay boroomi xam-xam ñu xool ko ba gis ne wér na, ñu doog koo tasaare. Waaw, ñun tam ci yoon woowu lañ jaar. Am na ñeneen nag ñoo xam ne ñu ngi jaar ci yoon woowu. Waaw, kon daal ku bëgg a bind, ñu ngi lay woo nga jaar nga dem ci téere yi nga xam ne borom xam-xam yi wéral nañ ko, wax nañ ne wér na. Waaw, nga gëstoo ci yooyu.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, muy dénkaane yu am solo, ndax histoire nitug Yàlla dafa doon loo xam ne ku ciy bind ku ne rek war ngay fexe ba dellukaay wala delluwaay yi ngay jëlee mu doon ay delluwaay yu wér. Bu dee ay téere yuñ bind, mu doon téere yoo xam te nii ñu ko bind xam nañ leen ci xam-xam, xam leen ci ak maandu. Bu dee tamit ay wax la yoo xam te ni dañ koy tuxalante, càllale nga fexe ba mu doon càllale yoo xam te ni yu wér lay doon. Lu ko may rek mën naa indi jafe-jafe yu bëree bëri. Te yoon wet niñ ko xamee, am na ay téere yoo xam te ni kuy bind war nga caa dellu, lu mel ne Irwa, lu mel ne Minan, lu mel ne Nafaxaatul Miskiya, ak téere yi nga xam ne sëriñ bi bind nga ko. Moom jàpp nañ ni ci téere yi nga ne mëneef na ci dellu. Ak lu mel ne waa daayira Rawdu Rayaaxiin, moom ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci seen liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko, muy téere boobu ñu bind tuddee ko as Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke radiyallahu anhu, Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Doon téere boom te ni mel na ne làmboo na dunduk sëriñ bi njëkk muy feeñ ba ni feeñee ba ni nga xamee noonu la làqoo ak li xew ci dig-digal bi yépp. Doon téere boom te ni jàpp naa ne képp kom te ni yaa ngi bind lu jëm ci histoire sëriñ bi, war nga ko mën a yërit, ndax daa làmboo rek la nekkoon ca téere mag ñi. Ni nga xamee noonu lañ indee beneen téere boom te ni ñu ngi ko tuddee Subuhaatun wa Axta xawlal Muridiya wa Muassisiha, Muy ay lënt ak ay njuumte yoo xamante ni am na ay bindkat ñi doon bind ci français, ñi doon bind ci arabe, ñi doon bind ci yeneen langue yoo xamante ni def nañ ko ci yoonu murit, waaye def nañ ko ci sëñ bu mag bi, def ko ci yoonam weeg lu ci aju, ñu jubbanti ko, génnee ci xaaj bu njëkk bi. Kon jàpp naa ne njuumte yooyu nga xam ne moom lañ jubbanti, nga ne andi nañ xaaj bu njëkk bi, war a andiwaat yeneen i xaaj. Ñi nga xam ne ñoo bindoon ay njuumte war nañoo xoolaat téere boobu, liir ko bu baax, xam ne kat yoon wi am na ci ay boroomi xam-xam yoo xam te ni ñu féer ci yoon wi lañ, tey lépp luñ ci dugal te bokk ci, incha allahu taala dinañ ko fas yéene tontu. Sa téere yi rek day dugg ci bunt yooyu ba tey, téere rawdu yeeg rabita beeg yeneen yi ci des yépp ma def na ko dugal ci bunt yooyu. Xam naa kon tomb bi ñuy tëjee rek mooy lu mel ne histoire sëriñ bi. Sëñ Seex, yan njariñ lañ ci mën a jëlee suñ ko dee jàngat? Su ko defee nga tëjaale, ñu tàggatoo ba beneen yoon.
Waaw, comme ni ma ko ki waxee woon rek, xam naa ne la noonu rek laa yokk, mooy histoire sëriñ bi mooy dañ ko war a jàngate, jàng ngir jëfe. Waaw, dañu war a jàngat sëñ bi mooy kan. Ci misaal rek, sëñ bi nan la doon jànge, ban pas-pas la ci amoon, sëñ bi lan moo ko ràññeele woon ci ba muy jàng, ci lan la gënoon a ràññiku. Dafa gënoon a sàmm ñëpp. Sàmm googu nag moo ko gën a dimbali ci, ndax sàmm ko sàmm, di wéet, di beru, di gëstu, di jàng, yitteem yëpp nga xam ne amul beneen soxla bu dul jàng. Loolu boo ko jàngee da nga ko war a roy ci gone bu ko jàng, da ko war a roy. Jéem a xam ne kat boo bëggee doon borom xam-xam bu sell, bu wér xam-xam boo xam ne Yàlla da lay ubbi boole ci, da ngay sàmm. Ndax Saafi, Imaam Saafi sax waxoon na ko. Waaw, kon nag waaw, kon ci misaal loolu rek. Boo demee ba gis ñu ne sëriñ bi daa teel a tàmbali taalif ay téere. Lan moo ko may? Yitteem yëpp da ko defoon ci xam-xam.
Yitte ju kawe ja.
Waaw, yitte ju kawe ja. Yàlla ubbi ko. Yàlla ubbi ko. Buñ la waxee ne sëriñ bi dafa daan jàppale wa waajuram. Nga xam ne ay jamono, comme dafa mënoon a bind ay kaamil rafet, ñu nit ñi bëgg ko, di ko kii ak yeneen, mu di ko jënd, ñu di ko jox xaalis ak di ko ñaanal, di ko jox xaalis. Waaye lu ñu ko jox, Mamadou Anta Sall nee na lépp loo xam ne xam nañ ne am, xam na ne am na ko, ja xam na ne moom ci moom la jëm si. Waaw, ci moom la jëm si. Waaw, bu ci xanaa lam ci jariñoo daal, jënd ay téere lay doon. Waaye li ci lépp ci moom lay jëm si. Waaw, ci nga topp ko noonu ba na nga koy toppee ca ay nam doon jaamoo Yàlla. Kawe yitte ju kawe ji ci wirdu mu topp ba mu jeex mu jël weneen, ba ni mu àggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kawe yitte ju kawe yu ci diine. Waaw, yooyu yëpp xër gi mu xëroon ci xeet li nit ñi. Waaw, nga xam ne njariñ li yëmut ci moom kese, waaye dafa bëgg a xeet li xeet bi. Waaw, njariñ lu yaatu yooyu yëpp nga mën ko cee jariñoo. Képp kuy gëstu mën ku jàng mën ko cee jariñoo, xam ne yooyu yëpp ay royteef la yoo xam ne war na ko roy ci sëñ bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, te boo ko royee tam raw say morom. Waaw, kon mënees na cee jariñoo lu baree bari. Rawaat na ci wàllu tarbiya. Waaw, rawaat na ci wàllu tarbiya. Waaw, wàllu yar, wàllu defar nit. Waaw, ndax histoire sëñ bi ngay jàng war koo jëfe, boo ci jaaree rek da ngay daal di gis ne yaa ngi soppiku, nit ñi dañuy daal di gis ne yaa ngi soppiku. Waaw, yaa ngi soppiku. Waaw, kon yu baree bari mënees na ko cee jariñoo. Waaw, jariñoo. Fi may mën na maa yokk benn tam ci nashr yi ñuy def, muy édition yi ñuy def itam. Yemale wuñ ko rek ci réew mi, waaye yemale wuñ ko ci téere yi rek. Ndax kii bi ñuy wax Amazon, plateforme bi ñuy wax Amazon, nga xam ne moom adduna bi ay lu ëpp 2 millions personnes ña nga fa di gaaral seen téere. Moom nag Yàlla dogal na suñu téere yëpp ma nga fa, nga xam ne képp koo xam ne soxla nga ko, moo xam version électronique nga soxla, nga xam dañ la koy jaay, moo xam version papier nga soxla, moo xam version papier ay façon la, am na livre broché, am na livre relié. Booy soxla man ko am ak foo mën a nekk. Boo nekkoon Japon itam, boo cliquer kii, ñu andi la téere bi fa nga nekk. Waaw, loolu téere yëpp fi ne nii mi ngi ci Amazon, nga xam ne fooy mën a nekk, moo xam Amérique la, moo xam Japon la, moo xam Chine la, yëpp ñu ngi ci biir ñu ngi Amazon. Kon loolu tam beneen édition la boo xam ne ngir gën a tasaare njàngaleem sëñ ba nga xam ne duutu yam ci ko soxla da ngay ñëw ba Sénégal rek, waaye foo nekk ci àdduna bi rek boo cliquer mën ngaa daal di am téere yi. Waaw, loolu tam yokk na ci. Waaw.
Jërëjëf. Waaw. Macha Allah, muy lu am solo loo xam ne mëneef na ko jëlee ci jaar-jaari sëriñ bi, muy histoire sëriñ bi. Doonu lu am te ni dañ ko war di jàng noonu rek di dem, waaye dañ koy jàng nag ngir jëfe ko.
Ndax bu dee dañoo jàng ne sëriñ bi kat xam-xam bi mu am li ko may mooy ak sàmm, kon ki toll ci wàllum njàng war naa góorgóorlu moom it fexee mel ne moom, donte ne mel ne moom yombul. Waaye bu dee tamit jàng nañ ci histoire sëriñ bi ni nga xam ne noonu la doon toppee waajuram ak ni nga xam ne noonu la ko doon liggéeyalee, mooy koo xam ne yaa ngi dund ak say waajur it doxin woowu rek nga war a doxee ak ñoom ba mbooleem liñ soxla ci histoire bi lépp jeex. Téere bi tamit wax nga ci lu am solo loom te nii day wane rek bëgg xam-xam ak tasaare njàngaleem sëriñ bi ñor gum la ñor. Ndax téere yu baree bari mel na jafe-jafe bi ci am léeg-léeg solo si foo koy takku dana ko weesu, waaye day mel ne léeg-léeg ci biir réew mi rek lay yam, ku ñëwut ba Sénégal doo ko mën a am. Léegi nag jaare ko ci yu mel noonu dana tax.
Waaw, ma rectifié sax ndax dama Amazon dama ne ay 2 millions nit, waaye 200 millions laa bëggoon a 200 millions personnes yoo xam ne ña ngi fay gaaral seen téere. Waaw, te ñi soxla téere ñu ci bari fa la ñuy dem. Kon téere yi ma nga fa, waaw, loolu laa bëggoon a leeral.
Waaw, ok. Waaw, ne kon daanaka booy xool Amazon boobu luy tolloog 200 millions ci ay nit yoo xam te ni ña ngi fay gaaral seeni téere. Ana téere yi Sëriñ Seex bind, ku ko soxla woon nekk Amérique wala nga nekk France wala yeneen réew yu mel noonu, mën ngaa jaare foofu jënd ko, muy version électronique bi wala sax jëm téere bi ci boppam nga am ko ci ay formule yu wuute lool. Loolu ñu ngi la ciy sant bu baax, di ñaan suñu borom nangu liggéey yépp te dajale la ci ak ngërëmal sëriñ bi. Xam naa kon dañ lay jox nga daal di tàggatoo, ñu tëj jataay bi ba yeneen jëmmi jamono.
Waaw, kon nag tàggatoo moom damay dellusiwaat rek di leen sant, di leen yóbbante ab sant sëñ Mamour Touré, waaye di sant mbooleem jullit, mbooleem taalibe yi ci yittewoo, maanaam di leen gën a ñaax rek ci gën a yittewoo xam-xam. Waaw, gën a yittewoo xam-xam te bañ a yem ci yittewoo xam-xam rek, waaye di ko jëfe. Waaw, lu ci jëm ci diine nga di ko jëfe, lu jëm ci wàllu àdduna ak xalaatam nga di ko jëfe. Ndax loolu rek ci lañ mën a yéege. Ci lañ mën a yéege ci wàllu diine ba àgg fi sëñ bëgg ñu àgg fi ci ngërëmul Yàlla ak lépp lu ñu bëgg. Waaye ci lañ mën a yéege ci wàllu àdduna itam ba jàppandal dund gi, ba nga xam ne dund gi dana jàpp ne bañ mën a jaamu Yàlla niñ mën a jaamu, niñ war a jaamoo Yàlla. Waaw, ci xalaal, ci alal ju lew, ju xalaal. Kon nag may sant ñëpp rek, di ñaan, di leen ñaanal yéen tam nag Yàlla yokk leen, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi liggéey ci tool bi, tool liggéey bu am solo, alxadime te muy te yéen a ngi nekk ci biir liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla yéen ngi liggéey ci diina ji, yéen a ngi liggéey ci yoon wi. Waaw, ndax lii ngeen def di tasaare xam-xam, di tasaare lu baax te jàppandal ko, maanaam ku leen soxla ngeen jàppandal ko lool. Waaw, loolu tam lu rëy rëy la, loo xam ne lu am solo loo xam ne maa leen ci sant, leen ci kañ, ak leen ñaan Yàlla gën leen a jëmee kanam. Waaw, nga xam daal ñun kontaan nañ ci seen liggéey, kontaan nañ ci yéen tam nag. Waaw, ci ndax seenu melo ak seen i jikko ak seen i doxalin. Kon nag Yàlla nañu Yàlla bu dool tawfeex rek. Waaw, te lii ñuy def lépp itam Yàlla nañ ci Yàlla may ak sellal, ba nga xam ne liñ ci bëgg mooy liggéeyal Serigne Touba, tasaar lislaam, tasaare jikko yu rafet, tasaare loo xam ne mooy defar nit ñi. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay, di la sant tamit jàpp gi nga jàpp alxadimiya, ndax xam ne jumtukaay la moom te nii ci sëriñ bi rek la jëm ak tasaare am njàngaleem. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax, ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di ñaani suñ boroom gën leen a sàmm, gën leen a dëgëral, ndax lii lu jafe la lool. Am na ci tolluwaay yoom te ni léeg-léeg boo fa tolloo toog di bind ak di xalaat dootul yombati ci yow. Waaye nag ku xool ci sëñ bu mag ba gis ne moom jamonoom xatoon na lool, fu ne la nit daan bàyyi ko di ko dikke ak di ko dikkal, waaye teewut it léeg-léeg ci dara ci waxtoom di ci bind ay téere yoo xam te ni day jëm ci xam-xam, ay téere yoo xam te ni da ciy déeyaale ak boroomam, ay téere yoo xam te ni da ciy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jàpp naa ne ku bokk ci moom, boo royee ci moom jaar fi nga xam ne fa la tegoon tànkam, loolu du yéem kenn, ndax dañuy xam ne rek sëriñ bi moom noonu rek moo doonoon aw doxinam. Loolu moom wax dëgg Yàlla dañ ci kontaan lool, ndax buñ gisee ngeen di yëngu di bind ay téere, te ñun ñuy yëngu ci bind ak la caaju, xam nañ li ci ne ci ay jafe-jafe, xam nañ li ci ne ci ay mettit, xam nañ li ci ne ci sa waxtu wi nga xam ne danga koy jël di ko ci def ak xalaat ni nga xamee noonu la mettee. Bu kilifa toogee nag, daanaka suñ toogee ab diir mu génnee ab téere, Wareef na koy kañ, waaye wareef na koy sant, wareef na koy ndokkeel ci liggéey yu am solo yooyu. Ñu ñaan lépp suñ borom nangu ko te barkeel ko te dajale la ci ak ngërëmal sëriñ bi tax nga koy def. Di sant sëriñ Mamour Touré mi njiitu alxadimiya ci ay taxawaayam. Di sant tamit sëriñ Mbàkke Begere mii nga xam ne moom lañ àndal ak mboolem gëstukat yi ak borom xam-xam yi nga xam ne saa bu ñu leen soxlaa ñu ubbil ñu seeni bunt. Xam ne émission bi ñoom rek lañ koy defal, ñoom lañ bëgg li ñuy bind tasaaroo, nit ñi man koo xam, nit ñi man koo jariñoo, te saa su ne ñoo ngi ciy gis tawfiix, di ci gis seenu jàppandal bu baax a baax. Ñu ngi leen di dig beneen jataay ak beneen téere ak keneen ci borom xam-xam yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum alquranul karim ak xasida, ci mbindum rafet te wow ak mool yu taaru, moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam. Groupe Asna Khadim indil na leen mbokk yi lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci.